Soo xoolee dama jaar Académie Teranga, nekk ci beneen.
Léegi nag Leyti Sène day andi doomam.
Waaw.
Modou Sène Mbela Ngit day andi doomam par force.
Waaw.
Issa.
Surtout loolu.
Issa Faye day andi doomam bu dof.
Waaw.
Kenn du ko wax, moom xam na, man xam naa day andi doom bi par force.
Waaw.
Xam nga.
Waaw, surtout.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Waaw, su ko defee.
Waaw.
Ñu yaatal rek comme wax fi ñu jaar ci football.
Waaw.
Ndax da ciy am solo.
Waaw.
Ndax soo footballee Jaxaaw, football Koumpentoum.
Waaw.
Xam nga, dem ba am juróom-ñaari turandoo ci nawetaan. Jóge fa di topp football, côtoyé ay international comme Emmanuel Eboué. Côtoyé Papa Mass Fall, le gardien de Guinée Bissau 2017. Xam nga, jaar ci football fu bëri. Xam nga, côtoyé ay international yu bëree bëri.
Ay Pascal Faye Doulou.
Waaw, Yàlla def, waaw, surtout loolu.
Waaw.
Guinéen bi.
Waaw.
Waaw, mais Fodé Massaré laa amal relation Guinée.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
En tout cas am na solo. Ñu dem ci combat bi. Booy bi nag Bawol la dëgg yaa, booy bi kii di bëril al Ñoxor Alliance Diène dafa xaw a niroog Carrière 2 bu Bawol nag, est-ce que du magam sax? Dafa niroog Carrière 2 bu Bawol. Keroog wax na ma turam, mais malheureusement dama ko fàtte. Moom la ak Ñoxor Alliance Diène. Ñoxor Alliance Diène moo féete càmmoñ. Mbëru Baba Jaw bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais jàmbaar la.
Su ma nee Baba Jaw, su ma xel dem si Diène Kayre, le grand champion, di ko nuyu, di ko ziar, waaye di nuyu suma papa père Kayre, di nit ku baax.
Mbëru Baba Jaw bi jàmbaar la de.
Waaw, non, jàmbaar la Ñoxor Alliance Diène. Mbër bu mënul bëri la nag, macha Allah.
Mooy borom vaccin bi, mooy wala.
borom Waaw, moo yor lu bulali.
Gauche bi.
Moo yor lu bulali.
Waaw, moo ñu féete gauche.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Ñoxor am na ngemb, waaye sa waay tam am na ngemb. Ay ca bëre bëre bëre. Ñoxor Alliance Diène mooy njool mi, am na ngemb de. Waaw, zongole. Booy li nga may Ñoxor mbaa wóor na. Njool la de. Waaw, moo tax mu Waaw, bu sigee rek day, bu sigee rek.
Da koy surxal, da ko bëgg a surxal. Mais moom it li mu maye bu ëppee du baax ci moom de.
Waaw, bu sigee rek dina ko zongole. Bu sigee rek dina ko zongole.
Loolu laa lay wax.
Mu bañ, Ñoxor Alliance Diène amaat na ko. Ndeysaan.
Booy bi gàtt na mais am na doole de.
Ndeysaan.
Oh.
Ndeysaan, di nuyu suma frère, suma xarit Modou Lo. Ndeysaan, borom Ngoy Aline Sila. Ndeysaan, di nuyu suma frère Modou Lo, borom Ngoy, borom MS Parfum. Ndeysaan, taalibe Murid Sadikh, borom Ngoy, sëñ Modou, maa ngi lay nuyu.
ak Serigne Saliou Sène Ngoy Aline Sila.
Modou Lo borom Ngoy, waaw, di nuyu waa Ngoy Aline Sila yëpp, ku si mel ni Aline Sarr.
Mu Cheikh Abdou
Aline Sarr depuis Angleterre, borom Ngoy, du ma la mën a fàtte.
Mu Cheikh Ahmadou Sène.
Ndeysaan.
Touba.
Ayca ñaari mbër yaa nga ca. Nee naa la combat bi du yomb. Ñoxor Alliance Diène moo yore ngemb lu bulali.
Ah.
Eh, bëre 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 bëre.
Boo ko géew baa ngi bëgg a wéet.
Géew baa ngi bëgg a wét, ndeysaan. Di nuyu MHD Shop.
Ci àdduna.
Depuis Yaraax, ndeysaan. Doom day Moussa Ndoye, doom day lamb démb, maa ngi koy bëgge. Ndeysaan, di nuyu ñuy suivre yëpp. Suma frère bu kan jor bu rëg rek, agent bu mag bi.
Waaw.
Léegi ku am sa doom daal bëgg mu fubali, boole kaak moom.
Waay.
Waaw, mu gérer la ko.
Wallaay ndeysaan.
Ay ca bëre bëre. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb.
Ndeysaan, kenn ku ne am na Wallaay dëgg la.
xel dem na si Saalum, ñi ngay bëre bëre roof père. Boo demee Saalum, jàppal ma jàpp la ñuy bëre.
Wallaay.
Seydina Aline borom jaasi gi, maa ngi koy nuyu.
Moo tax lamb dafa bari ay façon.
Ndeysaan.
Dafa bari ay façon.
Dafa bari ay façon.
Jàppal ma jàpp ngeen soog a bëre.
Bilaay walaay wa taalaay, ndeysaan.
Am njam ngom jàpp lamb joo xamante ni loo jàpp ngem.
Waaw.
Te da ngay bëre.
Da ngay bëre.
Loolu nag dafa bari ay façon.
Ndeysaan, bëre bëre, waaye ngañ seen ma ngay waajal.
Ndeysaan.
La jegem jegem. Ndeysaan, loolu du yomb.
Ngañ moom fi ne jàpp na confiance.
Ndeysaan.
Parce que ponkal yëpp dem nañu. Ndeysaan. Loolu am na solo. Muy nuyu Baye Ndiaye, ma nga toog ca loge ba.
Baye Ale ma jigéen ma nga ca kaw, waaw.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu.
Di nuyu Aziz Koko Diouf, mais di nuyu grand Masata.
Ak Chérif.
Masata nekk sama waaju baax, sama Di nuyu Babacar Kor Ndiak aussi, di ko ziar bu baax.
Alaaji Masata Ndiaye. Mu Seydil Hadji Malick, maa ngi koy nuyu bu baax.
A baax. Combat baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ñoxor Alliance Diène.
Loolu am na solo.
Bëre bëre bëre.
Yu Sow, fàttewu ma la, borom Jomanal textile.
Waaw, Youssou Sow borom Jomana textile.
Moo ma sañseel tey.
Ndeysaan, man mii sax loolu laa waroon sol, mais malheureusement yére bi daa tardé.
Gaa yaa ngay
Moo tax tey ma def yëfu tubaab rek. Xam naa ne fu mu toll moom, fu ma tourné moom, gars yi ñu ngi may naan da ngaa sañse.
Dama ni.
Man leen wax rek naan ma da ngaa sañse moom, yàq wax la. Man sañse si laa dëkk.
Ku bëgg lu rafet da ngay dem Jomanal textile.
Sañse moom si laa dëkk moom.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu suma frère Leyti Sène
Gaa yaa nga jàppante.
Di nuyu Modou Sène borom pàccoli.
Gaa yaa nga, mais gis nga ci fi mu jàpp moo am moo ko andil problème.
Waaw.
Parce que dafa am ngem ba pare.
Bloqué ko.
Voilà, bloqué ko.
Waaw.
Léegi fi mu waroon dugal loxoom daf ko annulé.
Ko annulé.
Voilà.
Bëre.
Daf ko bëggoon kal. C'est que man xamul tax njool bëggum kal rek. Njool moo gis day bëggum kal. Ndeysaan.
Ndeysaan, bëre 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 bëre. Ñoxor Alliance Diène zongale na ko, waaw, nee naa boo sigee da lay zongale, dafa mëne loolu.
Dafa mën a zongale moom Ñoxor Alliance Diène.
Mais zongale bi na ko booleeg épaule bi.
Waaw, zongale sax maanaam mbër day am finition.
Maanaam lii kiwis bi la koy booleel.
Mbër day am finition, père.
Boo zongalee da ngay daw tël ko. Loolu Lac de Guiers numéro 2 moom la mënoon ak Balla Gaye Junior.
Mbër daa war di am finition.
Balla Gaye Junior te école de lutte Balla Gaye loolu la mënoon.
Ndeysaan, aca bëre bëre bëre. Ousmane Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar.
At bi.
Transitaire bu mag bi, borom Jaxaw Sin, borom Port, borom Mbaaw, doom ndeyu biiru, maa ngi koy bëggee biiru borom Saloum. Ndeysaan, waaye di nuyu Ousmane Senghor.
Comme am nga avertissement moom booy boo nga bëri.
Wala ca Malicounda, di nuyu les élèves gendarmes yi nekk foofu ca Malicounda yëpp.
Ndeysaan.
El Hadj Ndour borom cupaan bu sox sox, El Hadj Ndour maa ngi koy bëggee di ko ziare.
Loolu am na solo.
Ndeysaan.
Mais Bokor numéro 2, ndax gëj nga siin?
Ndeysaan, dubal bu jagleel. Waaw, barki démb rek dem naa fa, mooy ajuma bi. Nee naa dama fa amoon dëj. Ndeysaan, mi-temps nañu. Waaw, Boucar Dione, kon yéen seen graduation bi suba la.
Suba la, waaw. Ministre bi du sport la ñuy fay nekkal ak Tyson.
Mooy parrain bi. Mooy marraine bi.
Waaw.
Fan la?
Mooy Sorano lay amee.
Sorano lay amee.
Sorano lay amee suba 9h la ba 13h.
Tyson mooy parrain bi.
Tyson mooy parrain bi.
Ndeysaan.
Ministre bi mooy marraine bi.
Ndeysaan.
Ministre des sports, ndax tamit mënoo di.
Muy sport business school.
Waaw.
Fa ngeen defee formation.
Fa lañ defee
Waaw, si li nga xamante ne moom mooy agent des sportifs.
Waaw.
Macha Allah, loolu aussi da si am solo daal.
Ah, loolu ñun waa Lutte TV dañuy ñëw.
Waaw, incha Allah rabbi. En tout cas maa ngi lay bëggee.
Yàlla.
Di la féliciter par anticipation.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Di la Signal aussi vraiment carrière bu réussir, macha Allah rabbi.
Waaw.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, kontaan.
Ayca ndeysaan, comme beneen combat bu neex a ngi noonu diggante Ngagne Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Boy Bawol.
Bokar.
Ngagne Sène jël na tànk ba, jël na tànk Ada, jël na tànk Ada. Ngagne Sène jël na tànk ba, jël na tànk Ada Boy Bawol. Ada Boy Bawol bañ na. Ngagne Sène jël na tànk Ada Boy Bawol.
Jeex na.
Baatu la mboot. Ngagne Sène tànk ba day rëcc wala wër na ko ndombo.
Jeex na.
Wër na ko ndombo. Ma tër na ko, daan na ko.
Waaye bàyyi ma waaye lamb ja jeex na.
Ngagne Sène daan na ko, doole doxul jàmm.
Lamb ja jeex na.
Doole doxul jàmm, père.
Moom nag trophée bin ko joxoon.
Doole doxul jàmm.
Mérito na ko.
Doole doxul jàmm, père.
Mani meilleur lutteur bin ko joxoon.
Waaw.
Confirmé na ko.
Doole doxul jàmm. Ndeysaan, Ada Boy Bawol n'a pas démérité.
Ponkal daa xaj ci yéen.
Tout ce que t'as à faire mooy dem entraîner ji.
Moo
Yokku doole. Doole ji daa war a yokku.
Kay.
Bi parce que Ada Boy Bawol depuis presque 8 ans ni nga bëgg a toll aussi, c'est normal nga entraîner, yokku doole, yokku masse.
Léegi nag Ñàkk maas googu moo waral bi mu ne coppe tànk bi mu yomb ci moom.
Doole daa feeñ parce que dafa oyof.
Ah waaye nañ waxante dëgg waay.
Waaw, yokku cere doole ñeex.
Ah.
Lamb du caaxaan. Mbër nga, champion nga, loolu kenn waxatu ko.
Laa ilaaha illallaah.
Mais nag il n'a pas démérité. Mais gis nga ndeysaan jël ba daan na ko jël bu rëy, père.
Bu rëy.
Waaw.
Et puis jëlu manel ëpp doole.
Ndeysaan.
Mais loolu nga wax, loolu la war a def.
Ndeysaan.
Dafa dem war a dem wuti maas ndeysaan. Lu ko luñ ko defal rek mérito na ko xale bii.
Mérito na ko, jàmbaar la. Ndeysaan, beneen combat ngi noonu si digg ba diggante Ñoxor Alliance Diène. Ñoxor Alliance Diène. Ñoxor Alliance Diène. Waaye ndeysaan di nuyu suma xarit rek, suma doom day Demba Puy depuis Espagne. Ndeysaan Demba, maa ngi lay nuyu di la ziare. Borom Ngunjaan, yàlla na la Yàlla defal jàmm, Demba Puy ku baax.
Amiin waay.
Ndeysaan combat baa ngi noonu, combat choc.